Kon loolu ba tey jafe-jafe la ci ndono li nga xam ne moom la ñu sëñ bi bàyyee, war nañ koy seet. Murit yombut, bala ñu ko tudde nit dafa war a am melo yu bare bare yu daje ci moom. Waxumaa nag ñu yokk ci saadiq. Sëñ Tuubaa nag leeral nañu ku bëgg a doon murit saadiq lan ngay, fan ngay jaar ak lan ngay def ak yan melo ngay meloo. Loolu damay bañ mu gudd, waaye sëñ bi wax na ci lu bare bari. Ci gàttal rek, bayit bi nga xam ne moo xaw a tënk léppi murit mooy idil muridu laa yuridu abadan ghayra rida rahmaani. Murit jenn yitte rek la war a am, muy ngërëmul suñu borom tabaaraka wa taala. Kon foofu mën naa ko gàttalool ci misaal. Nun buñ seetloo tey ci misaal, Sëñ Tuubaa bokkoon na ci lim doon jàngale, la ci gën a fés mooy ubbiku sa diggante ak yeneen ñi nga xam ne bokk ak ñoom ngëm-ngëm. Ci misaal, ab murit tey nun dañuy jàpp ne ki gën a doon murit mooy ki nga xam ne moo gën a mën a bañ keneen, nga xam ne dara du ko wax ci tiijaan, du wax ci xaadir dara, du wax ci ku bokkulu tarixa dara. Am na ñoo xam ne sax dañuy àgg ci mën a toog fii wax wax ju ñaaw ci sëriñu beneen tarixa, fekk loolu lépp bokkul ci njàngaleem sëñ bi. Sëñ Tuubaa lim jàngale mooy dafa wax ne danga war a jox cër ñépp, wakun ma'an naasi, wakun ma'an naasi jamia bil xuluqil xasan. Dafa wax ne nit ñépp na nga ànd ak ñoom ci jikko ju rafet. Nit ñi foofu la wax, waxut sax jullit ñi, nit ñi. Wala yinil xawla li kulli naas, nit ñépp booy wax ak ñoom na nga wax ak ñoom wax ju nooy. Loolu mooy tubaab yeeg ñi nga xam ne gëmuñu dara. Waaye bu dee jullit ñi ñoom dafa wax na nga leen sopp, xibba jamiil muminina naawiyan xayran lahu. Maanaam bu dee ab jullit moom na nga ko bëgg te yéene ko jàmm, boo ko defee neen di nga am lu baax. Ak ci wax ne falaa tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah. Koo gis làmmiñam di génne baatub laa ilaha illa allah, ne bul ko noonu, bul ko noonu mukk, na nga ko jàppee mbokkum jullit te na nga ko yéene jàmm, yéene ko lu baax te bëgg ko te Yàlla tax. Wa ahbibil mu'mina lil imaani, na nga ko bëgg ngir gëm gi mu gëm Yàlla rek. Wa abghidil kaafira lil kufraani. Bu dee seeni sëriñ ñoom, sëñ bi daa wax ne na nga leen siyaare te barkeelu ci ñoom te di leen liggéeyal tey sàkku ci ñoom ñaan. Wasur xiyaar al ulama wa saalihin waxdimhumu lillahi jalla kulla xiin watlub duaahum wa minhum abadan kun daa tabarrukin. Loolu sëñ Tuubaa wax, loolu mooy sunu diggan, sunu jëflante ak ñeneen ñi. Kon ab murit ab jëflanteemam ak yeneen nit ñi dafa war rafet, dafa war a tegu ci worma ak li ñuy wax respect. Buñ seetloo suñ tariixa bi, waxtu damay wax ne li ko yokk ba mu àgg fi mu àgg mooy jikko ju rafet ju nekkoon ci mag ñi, tax ñañ dëkkaloon sopp jikko jooju, soppaale leen ba tax ñu dugg ci tariixa bi. Dinaa koy misaal ci borom Daarul Muxti, ci histoire am. Gis ngeen ba ko sëñ bi yebal fële ca Ceyeen, nga xam ne da ko fa doon defarloo kër. Mooy bi ñu yóbboo sëñ bi ca Ceyeen, dafa yebal borom Daarul Muxti ngir mu defaral ko kër ga. Ba borom Daarul Muxti dem, xam ngeen bu njëkk dox bi boo daa dox fu boo daa dem fu sori, bu bëccëgee da ngay dox bu bëccëg rek nga wàcc fenn yendu, bu ngoonee nga takkaat ba guddi nga fanaan fenn. Borom daaru nag foofa ba muy dem ci yéen dafa wàcc ci yoon wi ci kër ku ñuy wax sëriñ Ndëri Kebe. Sëriñ Ndëri Kebe ba fa borom daaru yi wàcc, da ko fekk ci jafe-jafe yu métte métti, da ko fekk yorut dara, addunaam jafe, soxnaam fay, ba soxnaam keroog dafa fay bàyyi kër ga dem feneen. Sëñ Moussa wax na ne ku wedd lii nga laaj sëriñ Ndëri Kebe, këram la Ceerno tekki woon li marka bi, mooy fa la borom daru yenn woon keroog. Neef keroog fekku fa lut menn mata, maanaam daf fekk sëñ Ndëri Kebe moom am 40 kilos pepp rek la yor ci àdduna. Waaye maam Ceerno far ko may sëfu 10 mata. Maanaam borom daru ba mu agsee fekk yorut lu may 40 kilos pepp, da ko may sëfu 10 mata. 10 mata mooy 40 ba muy fukk, 40 kilos pepp ba muy fukk, loolu mooy 400 et quelques kilos la ko wutal ci pepp. Yëmul ci loolu, ca mooma at la ko jëlal soxnaam sa, soxna sa fayoon mu jëlal ko ko indil ko, wodd ko may ko fas, fasu mbayee, mu tuub fasaasa. Fekk sëñ Ndëri ab doon jullit waaye dafa tuub fasaasa. Loolu boo ko dugal ci yoon, jëflante bu rafet boobu moo amoon ci mag ñi, loolu moo xëcc ñëpp ci suñ tariixa bi.
Waaye ak murit nekkut ci xoqutale ak dëgër ak violence, loolu bokkut ak murit. Kon poñ boobu war nañ cee seetaat. Kon daal bari na yoo xam ni tey bu weer wi duggee muy weeru safar, ñun murit yi war nañ cee taxaw jàngataat ci li ñu sëñ bi bàyyee te muy ak murit nan lañ koy dunde tey ji. Ci misaal rek, lu mel ne ak jaamu Yàlla, ci misaal jaamu Yàlla, am na ñoo xam ne jàpp ne ak murit boo xasee ne murit laa rek, bu la neexee bañ a defati lenn ci jaamu Yàlla, bu la neexee lu Yàlla aaye nga def ko, nga di ko jëfandikoo yi Yàlla aaye. Nu ñoo xam ne jàpp ne boo nee xas boo jébbaloo rek, bu la neexee yi Yàlla aaye nga di ko def. Fekk loolu wax dëgg Yàlla bokkut ak li sëñ bi jàngale. Damay wax toujours ne Sëñ Tuubaa fi ne neexu bu neexul, waaye lu mën a xew lim nu bàyyee li ci gën a wóor mooy lim bindal loxoom, lim bind ci loxoom bi moo doon li Sëñ Tuubaa ko bind. Masaalikul Jinaan, Tasawudu Subbaan, Tasawudu Sixaar, yooyu Sëñ Tuubaa ko bind ci loxoom bu tedd ba. Lu ci ne rek xamal ne ndigalu Sëñ Tuubaa la jëm ci yow murid bi. Boo ci gisee lu sëñ bi digle ba nga xam ne yow sëñ bee la ko digal, na nga ko jëf. Te boo delloo ci téere yooyu mu wax nga xam ne sëñ bee ko bind ca loxoom bu tedd ba, da ngay gis ne da cee digle ne nit ñi nañ farlu ci jaamu Yàlla. Dénkaane bi mujj dénkaane ci jàkkay njaareem ji ca gaawu bi nga xam ne ca talaata ji la dellu ca boromam, dénkaane boobu bokk na ci lam ci wax mooy na ngeen farlu ci julli juróom. La mujj wax nag mooy na ngeen moytu parparloo. Kon loolu yu mat di bàyyi xel la. Bokk na ci wàllu jàng ak jàngale, yooyu it war nañ ci taxaw xool tey nan lañ ko déggee noonu ak nan la ko sëñ bi doon digle. Sëñ bi daa fonk loolu jàng, fonk loolu xam-xam, bëggoon ñëpp di jàng te ñu bañ a woyofal am njàng. Nose sag dund itam, ab murit wuta nekk koo xam ne dundam day am li def li ñuy wax désordre, amoo daray waxtu, lenn looy tënk ci waxtu amul, loolu bokkul ci ak murit. Ak murit boo gisee sëñ bi li muy digle dafa wax ne fa saadiqul muridu man yanqal fa saadiqul muridi man yanqalibu bi xukmi waqtihi. Ab murit day nose ak dundam te xam ne temps dafa cher. Loolu sëñ bi wax: wa'lam bi anna waqta shaxsin min a'as ashyaihi fa ashghilanhu bil a'as. Kon yooyu ak lu mel ne wàllu liggéey itam war nañ cee taxaw seetlu. Wàllu liggéey, sëñ bi da ko fonkoon, daa ko digle, daana wax ne liggéey mooy maye teraangay adduna, waaye jaamu Yàlla mooy maye teraangay àllaxira. Kon yooyu yëpp bu weer wi jotee war nañ cee taxaw seetlu ndonu loolu ak ndigal yooyu fan lañ ci tollu, na ko sëñ bi bëggee woon, ndax noonu lañ koy jëfee wala noonu dañ koo seet, dañoo seet rek li dëppook suñu bànneex tey ñu di ko def. Kon loolu yaakaar naa bind la ci nun ñëpp. Ma jeexal nag ci wax rek ne xasiida yi Sëñ Tuubaa itam